Papa ak yaay, ne leen xale yi ñu dugg ci rukk bi noonu ci télé bi, nañ dugg ci rukk léegi rek ba une minute passé wala 2 minutes après ñu ñëwaat. Macky Sall dañ koo bett fan yi. Déedéet, bu leen ma woo, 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 bàyyi la rek ma wax ko. Bu leen ma woo ngir Yàlla, bu leen ma masaw, bu leen ma ñaan, dama koy wax, dama koy wax. Déedéet, bu leen ma woo, lillahi wa rasuli, bu leen ma woo, dama koy wax, dama koy wax. Bu leen ma ñaan, dama koy wax. Parce que moom mi dafa jàpp Ousmane Sonko, tuumal ko de violeur, n'est-ce pas? Sénégalais yëpp, kanamu sénégalais ne Ousmane Sonko violeur la. Moom fan yi dañ koo bett. Dinaa ko wax, sénégalais yëpp dégg ko. Amul dara lu ma koy nëbbal. Billahi wallahi watallahi, du ma ko nëbbal. Jarul ngeen may woo, jarul ngeen may ñaan, jarul ngeen may sarxu. Dinaa ko wax, sénégalais yëpp xam ko. Parce que dëkk bi amatul sutura. Parce que du sutura sax, parce que Ousmane Sonko violé wul kenn, deful dara. Mais ñu toog di fu ñu toll gis Ousmane Sonko violeur, violeur, violeur chaque jour. Loolu famille Ousmane Sonko di ko dégg chaque jour. Macky Sall dina njaaloo, ñu bett ko, ngeen ne du ma ko wax. Billahi wallahi watallahi, dinaa ko wax. Lu leer laa leen expliqué, bu ma kenn woo. Waaw, ñu ne live, ñu ngi signalé live bi. Bës leen bouton cœur yi. Boo leen gisee ni live bi day càng rek, bës leen bouton cœur yi. Dañoo bëgg a dagg direct bi, waaye information bi dina jàll. Am na benn beau-frère Macky Sall boo xam ne, gars yi, yokk leen partage yi, 600 personnes yi na mat gaaw ba ñu dugg si 700 personnes yi, ma balancé leen information bi. Très bien. Beau-frère Macky Sall, am na benn beau-frère boo xamante ni dafa mere Macky Sall, mu jaaxal Sénégalais yépp. Nan la beau-frère Macky Sall mun ko jëppee jëppi yoo xamante ni Sénégalais yi mënuñu comprendre? Xam nga lan mooy beau-frère? Mooy rakk Marème Faye Sall. Dafa am rakk Marème Faye Sall boo xamante ni boo ko joxoon paaka léegi mu jam Macky Sall mu dee. Am na benn rakk Macky Sall, Marème Faye Sall, boo xam ne instant yi dafa créer parti di opposer contre Macky Sall. Sénégalais yépp affaire boobu jaaxal leen, ne nan na dafa mën a demee, lan moo xew biir kër gi? Sénégalais yi xamuñu naka la. Gis kooku mu koy saaga ci réseaux sociaux yi, gars yi di génn di naan dafa xamadi. Rakk Marème Faye Sall di nga gis nga yaakaar ne keneen sañ na génn naan dafa xamadi, parce que ñoom xam nañ lan moo tax waa ji di attaquer Macky Sall chaque jour. Lan moo tax muy attaquer Macky Sall? Gars yi, matoo leen 700 personnes. Xam ngeen kan la, n'est-ce pas? Man du ma wax tur, du ma fi wax tur. Xam ngeen kan la? Ban frère Marème Faye Sall moom mooy saaga Macky Sall fan yi chaque jour ci internet bi, di ko attaquer, di ko saaga, di ko wax lu nekk? Waaw, Macky Sall lu mu ne ko da ngay fen, loolu du fi am. Sénégalais yëpp affaire bi jaaxal leen, ne waaw, waa kër gi am na lu fa xew, waaye ñun comprendre ñu. Am na kenn daal ku mere Macky Sall ci famille. Waa gaa yaa ngi bind turam, gaa yaa ngi bind turam, gaa yaa ngi bind turam, gaa yaa ngi bind. Lire leen commentaire yi rek, lire leen commentaire yi, di ngeen gis tur gi. Gaa yi ne ah waaw waaw kay, waaw, moom la, moom la, moom la, moom la, moom la. Yéen a ngi koy bind, yéen xam ngeen kan la. Waa léegi waa ji, waa ki ngeen di bind turam ci commentaire yi, gaa yi di ko bind ci commentaire yi, gaa yi di bind turam. Kooku Macky Sall dañ koo bett ak jabaram, ak jabaru kooku. Loolu moo tax kooku mere Macky Sall ba tey. Boo ko joxoon paaka mu jam Macky Sall rey ko. Dañoo bett Macky Sall ak jabaru kooku ñuy def naka sudul noonu, ñu bett ko en plein. Oh, loolu moo tax waa ji mere ko, moo tax mu koy saaga ci internet bi, di ko saaga. Waa ji takk na deuxième femme, takk na deuxième femme. Boo leen yéen ñi jege famille bi, deuxième femme, dëgg ngeen, waa ji takk na deuxième femme, mais kenn xamul lan moo tax mu takk deuxième femme, parce que dafa bett Macky Sall ak jabaram. Moo tax haine bu kooku am ci Macky Sall, dara mënu ko fay ci àdduna. Kooku haine bu mu am Macky Sall actuellement, mënoo leen ko sax imaginer. Pare na rey Macky Sall sans aucun problème, parce que jabarom dafa doon njaaloo ak Macky Sall, ñu jàpp leen en plein ébat. Microphone bi, sama gars yi, bu leen ma wax loo nag de. Microphone bi lañ jàpp Macky Sall, microphone bi. Bu leen ma wax loo, ay nandite ngeen. Du ma wax ay yaay ak ay pap ñoo may seetaan. Microphone bi laa leen wax. Ñu jàpp Macky Sall, mu joxe micro bi, abale micro, ñu bett ko fa. Sénégal tas na. Waaw, ñoom ñu ngi dëkk côté cimetière chrétien yi Dakar. Boo rombee cimetière catholique, ñu ngi dëkk foofu noonu. Xam ngeen ni xam naa li may wax. Fi ngeen dëkk si Dakar sax xam naa ko. Ci kanamu cimetière chrétien yi, foofu ngeen dëkk, n'est-ce pas? Foofu lañ bettee Macky Sall, mu nekk ci kaw ndax mu abal bi foofu. Waaw, di def naka sodul noonu.